Na ko dee mu dew dellu ca dëkkuwaayu Xalimatu Saadiya la mu ko dee nag, mook gileem ga ñoo mook gaynde ga ñoo ko xam. Tey sa maam Njool Màkka la ñuy waxtaane. Yaay Seydaa ngi nii toog, ñee ngi nii toog. Tey daal bëgg noonu xam sang ba ca Medina sallallahu alayhi wa sallam nu sama mujj Chérif.
Salaam sallallahu alayhi wa sallam. Oustaz, man yow laay wétali si ci waxtaan bi, yow laay wétali ci waxtaan bi, ma ñëw wétali la. Dafa sama benn waajur, maa ngi déggante bu muy ñëw, mu ne ma yéen sallallahu alayhi wa sallam li ñuy wax ci moom du ñàkk sax bis bu nekk loolu la ñuy wax ci moom, waaye bis boo ko waxee rek wala saa soo ko waxee mel dafa gën a bees ci nopp yi, parce que nopp yi ñu koy déggee du nopp yi, nopp mbëggee lañ koy déggee. Yonent Yàlla Musaa bi ñu ko laajee ndax gis nga Yàlla, dafa ne waaw. Mun ñu ko loo ko gisee, mu ne sama lépp ma ko gis. Yonent sallallahu alayhi wasallam noonu la mel ci ñun, mel ko tamit ci ñi ñu ko nàmpal fii Sénégal. Léegi léegi rek yaa ngi dégg Soxna Aida mu ngi tàgg ay abiyaat ci yonent bi, ci làmmiñ Mawlana Cheikh Ibrahim. Léppam yonent bi la, mooy sama wasila, mooy sama jubluwaay, man maay xaleem. Xoolal Cheikh Ibrahim ak nu mu toll ci àdduna bi, man moom mooy ana tufaylatuhu, man maay xale yonent bi.
Ndeysaan.
Wam ni samaahu, sama doom yëpp moom laa ko tuddee alayhi salaatu wasalaam. Te doom yëpp nag mooy góor ak jigéen. Noonu la Cheikh Ahmad Bamba def Xaadimu Rasuul, mu ne sama doom yi ak sama alal bi ak sama yaram ak sama deret yëpp fi daahum, mu ne man jox naa ko yéen salaa salaam, fi daaw naa ko yéen salaa salaam.
Abdan
Bu yàggul ma ngi waxtaan ak sama benn xarit, mu ne Cheikh Ahmad Bamba daf ma sa woo ñaari doomam, sëñ Mouhamadou Moustapha al Kabir ak Cheikh Mouhamadou Fadal, mooy sëñ Fallou. Nii la ñu ko nettalee, daf leen naa baalu àq, dafa leen baal leen ma. Ñu ne ko Mbàkke ci yar bi suñu Mamadou Mouhamadou Moustapha ci taalibe ak murite gi, mu ne ko ci naka Màkka ak yar bi, mu ne ko am na àq mu leen yore, mooy àq mbëggeel ak àq toppatoo ak nit lu war diggante waajur ak doomam, waaye bëgguma leen, toppatoo ma leen, ndax dama amatul place mu bëggee keneen, bëgg naa lépp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw waaw
Loolu Cheikh Ibrahim wax radiyallahu anhu, ñu ngi nettali ci wayam boobu, mu ngi am fa wallahi waatam boobu, maa fil qalbi ghazun li ghayrihi, mu ne sama cër bi amul beneen cër, fekkoon benn cër la yonent bi jël na ko, fekkoon fukki cër la yonent bi jël na ko, fekkoon téeméer cër la yonent bi jël ko. Mu ne su dul Moustapha sax man xaw ma ko man.
فخصصت حب المصطفى دون غيره، ولو أم كلثوم ولو كان مريم.
waaw waaw
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، يلا لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
waaw kay.
بحب رسول الله تعلو مدينتي على المد والأمصار والخير يحدث. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. بحب رسول الله تعلو مدينتي على المدن والأمصار والخير يحدث. إنني قبل البرايا حبه شغل جناني، فهو أكلي وشرابي وهو ديني وجناني، فهو أكلي وشرابي وهو ديني وجناني. صلى الله عليه وسلم.
وهو كنزي وأميني وأماني ورفيقي وطريقي وجوادي وسناني. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
بين وقفت على باب الكريم محمد وقوف حزين القلب حيران مكمدي. وقفت على باب الكريم محمد وقوف حزين القلب حيران مكمدي. لا إله إلا الله، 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 لا إله إلا الله. فإن تسألوني عن حبيبي وسيدي أجب برسول الله هنا أجيب. فإن تسألوني عن حبيبي وسيدي فطاح رسول الله ما الغير ما وما. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. صلى الله عليه وسلم.
Ay ca mu ngi noonu tabarakallahu. Nene tey bisu yonent bi la. Tërandoo ma ngi nii toog, tërandoo faaw muy maye.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ma daal di la jox nene nga daal di suñ tërandoo faaw mu maye nag.
Loo xam ne dañ koy def chaque jour la, mënul ñàkk. Mouhamed, dañuy bàyyi rek Momo Wade. Momo, très rapidement, comme ni nga doon def ak internet yi rek.
Guddi gi jar na ko.
Man dama gis nag ñu bari di ma envoyé message, di ma bàyyil seen numéro ci suuf. Nañ dem ci page bi directement ci Facebook bi.
Bëri na ci kër gi.
Maye bi man mënuma ci dara de.
Ayca, defe naa ni xol yi sedd na. Parce que tey ñi ñu fi dalal ñoo ni mel. Bu ñu fi dalalee sëtu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, defe naa ni wàcc nañ. Bu ñu fi dalalee itamit ay damu bàyyi, defe naa ni wàcc nañ, ndaxte comme ni ko sunu sang bi waxee léegi, Maam Baye Niass moom it Cheikh al Islam lépp ab yonante bi la. Booy xoolee sunu borom sax tëralee na ko loo xam ni defe naa ni ñi mu ko tëralee bëriwul, parce que moog yonante bi li ñu rawantee ci ay fan bëri, ci ay at bëriwul. Kii 63 ans la juddu, kii 75 ans la juddu. Te loolu defe naa ni cofeel gi mu am ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax sunu borom cëralee ko lu mel noonu. Dañuy dugg ci page Facebook bi muy Sen TV l'officiel, parce que actuellement waa Kaolack ñoom ñi ngi kontaanee bu baax a baax a baax jotaay bi, rawatina waa Léona Niassène, ñi ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar. Donc dañuy dugg ci page Facebook bi, bu ko defee ñu def comme nañ daan def rek. 250 000 la ñuy tàmbalee maye. Guddi gi jar na ko, sama turandoo jar na ko.
Dëgg la.
Donc turandoo yaa oustaz jar na ko, sunu sang bi.
Bii màkk bi lay xaar waay.
Billet Màkka bi day des ci nene rek.
Waaw. Cheikh Omar Seck taalibe Baye Niass la, moom fi mu toll nii moom toogatul taxawatul. Moom nee na
Gis nga nene bu ma ne, parce que billet bi moom mi ngi fi ba pare.
Momo,
Waaw.
diggante Mouhamed ak Aïcha.
xam nga ne man damay bëgg ngay maye. Guddi tay bi moom xoolal, kon génneel billet yi, waxuma sax billet bi, mais génneel billet yi.
Waaw. Waaw.
Diggante Mouhamed ak Aïcha
Ah,
Waaw.
ak Xafsatu, tey de man ak yow ñooy buur.
Foofu laa waxee de.
Waaw.
Xam nga yonent bi moom bu soxna Aïcha bëggee rek moom bëgg na.
Te moom
Waaw, ak soxna Hafsa, waaw. Waaw.
way na suñ tërandoo soxna yi, moom rek moo ci way suñ tërandoo Sayyidatuna Aïcha
Déggal loolu.
wallaay
Déggal loolu.
képp. Waaw, loolu de way mi
mu sell.
Moo tax kon xam naa bala guddi gee jeex bëgg nañu maye kon billet Màkka bi, parce que billet bi mi ngi fi. Dañ doon xaar bis bu rafet rek pour jox ko ñi nga xamee ni ñoo di internautes yi ak téléspectateurs yi.
ترى وما أجمل الغانيات أذكر أصحاب.
Yéen it ci ngeen bokk, yéen ñi toog di seetaan seen ay kër, mun ngeen a woote ci 88 628 89 90. Bu ko defee billet Màkka bi tamit bu ci seen chance nekkee ngeen mun ko am. Ñi nekk ci Facebook live bi tamit ñoom bëgg nañ leen a jagleel billet Màkka bi. Bu ko defee ñoom it ñu mën ci bégalee seen ay wayjur, moo xam seen wayjur wu góor wala seen wayjur wu jigéen, parce que ku ci ne ci xale yi bëgg na yóbbu ay wayjuram Màkk. Donc yéen tamit ci ngeen bokk. Ne dañuy maye 250 000. Commentaires yi bëri na, ku ci nekk mi ngi wane cofeelam ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Donc defe naa ni kon guddi gi jar na ko. Donc mun nga jël soxna si, defe naa sa turandoo la sax, soxna Aïcha la tudd, Aïssatou Ba,
Ah, li nga def rafet na. Ah, bokk tur bokk sant, est-ce que du man tamit?
Aïssatou Ba. Ah
Wóolu ma ko de Momo.
nene ah ah
Momo, wóolu ma ko de. Wóolu ma ko de. Est-ce que amul compte fictif?
nene kii baa du yow.
Mbaa du man?
Léegi joxel début numéro bi ma xool.
waaye moom surprise du fi am.
Ah
Parce que am naa numéro bi yëpp, joxel début bi rek ma xool.
Xoolal ku ngeen dégg ni gañe na rek, waa kër gi ci lañ bokk.
Ah.
ah Aïcha, léegi kon ñu xool ba xam nene la wala du moom.
Waaw.
Moom en tout cas numéro de téléphone am mi ngi commencé 77
Waaw.
Bugaan dafa baax bette.
817.
Non, amul boobu, kon du moom.
Kon du moom.
Déedéet, am naa numéro bi yëpp, boobu moom maa ko garanti, du moom.
817 53 ak li ci topp.
53 ak li ci topp.
Donc soxna Aïssatou Ba moom mi ngi wane cofeelam ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Ndeysaan.
Nee na itamit moom soppey Aïda mu baay mi toog la. Donc nuyoo bi egg na. Et puis itamit teralee nañ ko 250 000 ci guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Boo bëggee ma dolli biisaat beneen 250.
Da ngay bisaat benn rek. Waaw, bu gaaw boo xamante ne fast track lay def.
Beneen 250
Ñaata nga war a maye environ?
Tey.
Parce que dañoo war a dem tey ba 11h45. Ñu bàyyi gis-gis ñëw fii ak 11h45. Surtout njool Màkkaa ngi nii toog.
Waaw.
Waaw, léegi nag tey maamam moom bés bi.
Fii ak 11h45, ban waxtoo jot nii?
Fi mu toll nii maa ngi ci 11h11.
11 23h11.
11.
Waaw, fi mu toll nii des na ma 45 minutes rek.
Fii ak 45 mën naa maye billet Màkka.
Oh.
Fii ak 45 mën naa maye billet Màkka bu ñu eggee.
رسول إله العالمين تعالى قديمك نادى يا رسول تعالى، رسول إله العالمين تعالى قديمك نادى يا رسول تعالى، قديمك نادى يا رسول فلا أرى فقيرا إلى غير الإله تعالى.
Wax du tax ñu jox la billet bi de.
قديم بأقصى الغرب يدعو محمدا وليس يرى غير الرسول ثمالا.
Sallallahu alayhi wa
بين قديم سواء في الباب وهو مؤمل إيابا كريما وهو جير أطالا. كريم السجايا واسع الجود ما ترى لضيف كريم قد أجاد منالا. ففي كل حي قد قبدت بنعمة وإني كشاس قد أروم نمالا. عليك صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب. صلى الله عليه وسلم.
sallam. Ay ci moom mayel gaaw.
Ayca, kon ñu mayewaat beneen 250 000 nene ci jotaayu tey bi, jotaay bi ñu jagleel sang bi sallallahu alayhi wa sallam. Donc kii it moom it mi ngi tudd, bon, commentaire yi bëri na, mënuñu jël ñëpp, mais xam naa ci daal bu ñu eggee 10 000 partages bëgg nañu maye billet Màkka bi, et c'est possible parce que yàgg nañoo egg 10 000 partages. Donc soppe yaa ngi commenté, ñi ngi commenté bu baax a baax. Kii mi ngi tudd Mouhamadou Mansour Wan. Mouhamadou Mansour Wan moom ñaari tur
Fexe nga ba may Aïcha ak Mouhamed rek.
yu diis la boole. Ñaari tur yu màgg macha allah la boole, Mouhamad ak Mansour.
Waaw.
Donc moom mun nañu ko may 250 000 itam. En attendant fii léegi 23h45 ñu xool ba xam billet Màkka bi kan ci internet yi moo koy yóbbu tey.
Mais nag bien Makka bi foog mu génn.
77
Waaw, 77
Duma romb de.
628 69 ak li ci topp.
628 69 ak li ci topp, d'accord.
Donc muy 500 000 pour l'instant.
500 000 nga yeggagum, xam naa di nga dem ba 1 million incha allah, di nga ko sax weesu.
Waaw. Waaw.
Gëm naa loolu man. Billet Makka bi également di nga ko maye fii ak 45 di jot.
Ayca.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di ñëwaat ak yow léegi Momo. Alors dañuy dellu ci Mohamed, ñu wéyal waxtaan wi ak Chérif, ndax waxtaan wi également internet yi ñu ngi koy xaar.
Na nga bàyyi xel nag ni zikarago boobu moom Fallou yow moom bu ma soñoon sax tey doo aw, ndax léegi damaa amee xaal te damay songe di dóor. Yaa Seyda, Chérif a ngi nii toog. Dama bëgg ni Sénégal mel. Bu la Seydi El Hadji Malick jàppale yonent bi nga ni moom rek la. Bu la maam Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul jàppale yonent bi nga ni moom rek la bëgg, te itam moom la bëgg. Maam Baye Niass dégg nga léegi-léegi Ayda way na way ba dugg ci nu mu tudd Ibrahima Barhama Xaadimuhu, Barhama Madihahu, Barhama Xaadimuhu, maa ngi koy dégg ci ay waayam. Yaa Seyda, Chérif a ngoog, doo ko laaj kuy maamam.
Ankay bëgg naa ko laaj lenn ci maamam Chérif. Macha Allah, gannaaw bu ñu suñu xol yi tooyee war fakkaale ci suñu maam Baye Niass li mu wax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Dafa am loo xam dafa maa jaaxal. Waa ji dañu ko ya ayyuhal ummiyu xasbuka rutbatan fil ilmi andaanat bika al ulamaau. Mu ne doy na yow mi nga xam ne la ñuy wax ummi yu sa maam mënta jàng, mënta liir, te ñi nga xam ñoom la ñuy waxtaane tey ñoom ñëpp ci école am la ñu génnee.
Dëgg la, moo leen jàng. Wallaay dëgg dëgg la, dëgg la.
Nan nga ñuy jàngalaatee maanaam doye boobu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam?
Alhamdulilah rabbil alamin. Annabiyul ummiyu wal ummiyi yoon biñ ko waxee sax jàngal, dafa ne jànguma, xaw ma jàng, doonuma jàng.
Ma ana bi xaari.
Loolu la wax, dafa ne Jibril man xaw ma jàng.
Te ku jàng wala ku xam moo la xamal, ku jàng moo la jàngal alayhi salaatu wasalaam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Bi mu signé pacte bi ak ñenn ci arab yi, dañoo bind ñoom ci lettre bi Muhammad Rasulullah. Ñu doon signé pacte, ñun xamuñu Muhammad Rasulullah, suñ ko xamoon kay kon coow bi du toll fi ñu Muhammad ibn Abdullahi lañ xam. Bi ñu indee lettre bi ci moom, xamu sax fan la turam nekk ci lettre bi.
La ilaha
Mënu ko liir.
Mënu ko sax liir, mënu liir sa Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Da nga kaa won mu doo ko far ak loxoom bu tedd bi alayhi salaatu wasalaam. Kon dëgg la, ummi wi la. Waaye yéen salaa salaam moom Yàlla moo ko jàngal. Azza wa jalla, Yàlla moo ko yar. Kenn fekk ko ci addabani rabbi fa ahsana taadibi.
Personne.
Yéen salaa salaam mu ne Yàlla moo ma yar fa sama yar. Yéen salaa salaam Yàlla moo tagg léppam. Wax naa ko sànq sama wax. Alayhi salaatu wasalaam. Yonent bi lépp lépp la jàngal. Jàngalu sax nit kese. Dafa jàngal nit ak jinne, xataa sax malaaka yi sax yoon salaas moo leen jàngal. Yéen am na dégg-dégg. Ndax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam balaa muy ñëw jamono malaaka yi xam nañ ko. Bi ñuy sujjotal leeru Aadam alayhi salaam, du moom la ñu doon sujjotal, waaye leeru Seydina Muhammad salaam bi nekkoon ci moom la. Yàlla bi mu indee leeru yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko def ci ndigg Aadam alayhi salaatu wasalaam. Lépp di xool Aadama, lépp jublu Aadam. Aadama laaj borom bi lan moo xew? Mu ne ko leeru sang bi nekk ci yow moo tax.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mu ne ko indil ma ko foo xam ne sama mën naa gis man tamit. Maa ngi dégg Cheikh Ibrahim ci gàmmu mu ne da ko indi ci baaraam bi, baaraamu dey bi. Jamono boobu moo tax su la retaan dikkalee wala sax seytaane mën la ci retaan, soo xoolee baaraam bi fekk seytaan dafay daw ndax leeru yoon bi mosoo jaar foofu rek alayhi salaatu wasalaam. Waaye na mu boole ko ñeenti leeru saxaaba yi di ko wétali, ndax li amul dégg-dégg.
Baña waaw.
Aadama moo ngi doog a ñëw, Xawaa ñoom amaguñu dara, amagul, ñu ngi tudd leeram bay tudd saxaaba yi.
Waaw.
Saxaaba yi tudd nañ leen foofu, tudd leen tamit ci riñaan bi. Bi mu demee ba Jibril bàyyi ko, baatu Ababacar ak Ousmane ak Ali ak Seydina Omar la doon dégg ci kanam alayhi salaatu wasalaam. Donc loolu dégg-dégg la. Yoon salaa salaam moom la Yàlla jàngal bi la wasita te amul benn intermédiaire. Damay faral di wax yoon salaa salaam Yàlla daf ko jox, mën naa am sax da yëpp jàngale, jox la ñu wax, ndax Yàlla moo ko may ci yaatuwaayu rububiyam bi. Yàlla dafa may yoon salaa salaam ba may ko jëmmam bi, may ko turam yi, may ko melokaan, may ko léppam. Nekk na bul wax nag yaay man.
Bul bokk.
Waaw.
Diggante yonent bi ak Yàlla mu kawe mi, ki ñu may ak ki maye rek la.
Sallallahu alayhi wa sallam. Ak ki may.
Daa mel ni safara bu tàngal lu mu tàngal li dakaa wàllu ci koom, safara bi tàngal ndox bi, safara bi moo tàngal lële, waaye lii jëmm la ci safara bi, waaye melokaan na ci lële.
Dëgg la.
Moo tax mu nekk melokaan ci melokaan Yàlla yi. Seyda Afsa, Seyda Afsa, dégg naa léegi ngeen di def lu li Seydina Aïcha ak Seydina Afsa du doon def léegi
Sallallahu alayhi wa sallam. Waaw.
Waaw, gis nga kon.
Waaw, gis nga.
xëccante bi am léegi nii, fii la jaar, sama kanam la jaar, gis naa ko.
Waaw kay, kon yow am nga dégg.
Loolu dafa yàgg ci taarix. Yéen salaa sallam moo nekkoon lépp ci jamono, moo nekkoon jàngalekat bi, moo nekkoon docteur jamonoom. Loolu moo ko abaloon Seydina Isa. Xanaa xamoo karaama yonent yëpp, yonent bi leen ko abaloon. Moo tax waykat di ko way naan yonent yu njëkk yi moom kese lañ doon annoncé alayhi salaatu wasalaam. Ba ci yonent Yàlla Isa mujjee ñëw, xam dafa ñëw rek mu ñëw, dafa ñëw ne je suis venu pour vous annoncer la bonne nouvelle. Kon moom nekkul bonne nouvelle bi. Ku ñëw di annoncé dara rek lu ñëwagul, loolu ñëwagul la, ndax Seydina Muhammad sallallahu mooy bonne nouvelle bi alayhi salaatu wasalaam. Mooy nag lu mu leen indi lool, waaw.
Yati mu ne yati min baad ismuhu Ahmad.
Min baad ismu Ahmad, waaw, falammaa jaa, moom bu mu ñëwee dafa ne maa ngi leen xibaar yonent boo xam ne dina ñëw sama ginnaaw, kooku Ahmad lay tudd. Moo ci jublu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye diggante Seydina Aïcha ak Seydina Afsa, lu tax ma bëgg ñëw foofu mooy yonent sallallahu alayhi wa sallam moo nekkoon ilimaanu jàkkam jumaam bi, moo doon taxaw di jiite xutba yi, di taxaw di jiite juróomi julli yi. Yonent sallallahu alayhi wa sallam moo nekkoon ki doon jiite guerre yi, chef suprême des armées jamono boobu yonent Yàlla Muhammad la sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi.
Yonent sallam moo nekkoon tabib zaman, moo nekkoon docteur am, ba sax léegi sax nit ñaa ngi koy woy, ñëpp naan moom mooy seen docteur, nekk na docteur jamonoom. Yonent sallallahu alayhi wa sallam ñu daan jiite guerre, nekku ci ginnaaw, moo doon jiite. Yonent sallallahu moo nekkoon ilmaanu yonent sallallahu alayhi wa sallam, chef d'état la boo xam ne état islam bi ngay dégg moom moo ko sañ sos.
Chef de guerre.
Damay faral di wax yonent sallallahu alayhi wa sallam ban stratégie la def pour mën a taxawal lu mu taxawal. Dafa am ñeenti généraux, muy Seydina Ababacar Sadiq ak Omar ak Ousmane ak Ali. Xool lu mu def, ku nekk dafa seqante yow coloré.
Jaarale ko ci sëy. Jël doomu Ababacar muy Aïchatu.
Wallaay.
Jël doomu Usman Omar muy Afsa. Xam nga bi muy jël Hafsa, suñu yaay Afsa, Omar dafa ñëw ci saxaaba yi ne leen sama doom dafa libre, dama ko bëgg maye. Mu jéem ko, mu ne ko may Ababacar na mu ngi dakk doomu yonent bi. Mu jéem ko may Ousmane. Seydina Ousmane bañul.
Waaw.
Yoon sax mais dafa dagg proposition boobu. Ne kaay ma defalee lu gën. Yow Omar, man maa jël sa doom. Man maa gën Seydina Omar, maa gën Seydina Ousmane. Ousmane yow perto, man maa lay may sama doom, sama doom moo gën doom Omar. Loolu kenn mënu ko wax lu yonent bi.
Déedéet.
Yonent bi moo mën a tax a wax ne ku mu jàkkaarloo maa la gën mu koy neex, sama doom moo gën sa doom mu koy neex tamit. Loolu mu def na Cheikh Ibrahima ne boobu def na ñaar yu gën ci benn jotaay alayhi salaatu wasalaam. Waaye mu jël beneen doomam, comme may na takk na doomu Ababacar, jël na ko, jël na doomu Omar, mu jël doomam jox Ousmane. Mu génn àdduna mu may ko beneen doomam, mën na koy tuddee Zul Nurayni, borom ñaari leer yi. Ci histoire yëpp moom rek moo mës a denc ñaari doomu yonent ci benn jamono. Mu jël doomu Fatma Zahra nga xam ne moom mooy jur ahlul bayt rasul alayhi salaatu wasalaam, mu wax bid'atu minni, kii du sama doom kese waaye daggit la ci man. Mu may ko Seydina Ali Abi Talib. Donc ñeenti généraux yëpp ku ci nekk créé na foofu benn relation de sécurité boo xam ne kon kii dëgg-dëgg chef d'état la alayhi salaatu wasalaam.
Te ci siira.
Waaw.
Li may wax ni yonent bi sopp naa ko loolu, dem naa ba gëstu ci siira ni.
Alayhi salaatu wasalaam.
Naka te Aboubacar ak yonent bi ñoo bokk benn maam.
Dëgg la, ñu ñëpp Xurayshi lañ.
Yonent bi ak Omar ñoo bokk benn maam.
Ñëpp benn Xurayshi lañ.
Yonent bi ak Ousmane ñoo bokk benn maam.
Dëgg la.
Yonent bi ak Ali ñoo bokk benn maam.
Dëgg la.
Mi ngi koy wax ne laa xam nu afaana fi mughiratin wa atiqan inda murrata faaruqan bi kaabihimi ama aliyun bila shakkin xad taqaya bi shaybat alhamdi.
Kaabi.
Kenn ku ne ci ñoom goro nga ci yonent bi, waaye tamit kenn ku ne mbokk nga ci mbokk deretam nga.
Waaye mbokkam nga encore. Balaa nga egg ci
جعلتك يا خير الأنام سفيرا وكل زمان قد ترك مجيرا بكفيك ربح الخلق ترا وخسره وغيرك لم يلفو لدي نقيرا وأنت حبيب الله والملك ملك رك من الإله وسيرا فبرهام هذا العبد بالولايز فلم يك يخشى من سواك أميرا.
لغزت وداد المصطفى ومديحه جوادي وسيفي والقنا وخفيرة. جعلتك يا خير الأنام سفيرة وكل جعلتك يا خير الأنام سفيرة وكل زمان قد أراك مجيرة. بكفيك ربح الخلق ترا وقصره وغيرك لم يلفو لديه نخيرا.
macha
وأنت حبيب الله والملك ملكه أراك أمينا للإله وزيرا.
arak
فبرهام هذا العبد بالإقلاء فلم يك يخشى من سواك أميرا. صلى الله عليه وسلم.
macha allah,
أخفت ببابي رعد عدو أراه أسيرا.
فهل يخشى يوح لدى كبد السماء نباحا لمغلول الكلاب ضريرة. فحب رسول الله غنم وراحة وحسن أراه للمحب مصيرا.
macha allah,
Chérif comme yaa ma gën a miin sa waa ji, mbaa du day dóore pour ma teel koo bàyyi xel, ndax bu ma dóoree dinaa fay.
macha allah. Na pousse tuuti waaw.
May ci yaa abal xaashimil karimi may na may ñu ci boobu moom faa nga may ñu ci.
Dama bëgg ala Aïda, dama bëgg dënn yi riir boo demee ci Abal Xaasim bañ dellu ci Chérif nag laa ilaha illallah joo xam ne moom day def sullamu li raax li xadratil hayyi azizil baaxi.
Waaw. Ay ca incha allah.
Soxna ay day ca
Ay ca yaa abal xaashim.
الله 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 Allah Allah.
Allah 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 Allah.
Allah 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 Allah.
Allah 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 Allah
Allah Allah Allah Allah Allah Allah Allah Allah.
Allah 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 Allah.
إلا لا إله إلا الله.
إله إلا الله، لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله، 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 الله لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله، الله الله لا إله إلا الله، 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 الله لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله، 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 لا إله إلا الله. وقد تم فتحي عند مهدي وقد أنا جميع رجال أي بتحت قدائي، فما قطعوا في شرق والغرب فتفدنا إلى مكة إلى لشم سزائي. ولملا وأين اليوم أين محمد سرى سره في عيكل وروائي. بين وأهل زماني وأهل زماني كل أم فاز راقيا سوى من قال ناجي أسر أوائي. بين ومن ذا آياتي وبين مماتعي ومن ذا أنا واقع كأهل شقائي. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
وأوصلني والغيريات توالتي وأنا أزل إلهنا وقلب الورى والذات في تجالتي برهام أكلي ثم سربي ومنبسي إفراط القلب وهو كلي وجملتي. لا إله إلا الله، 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 الله لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله،
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله،
لا إله إلا الله. Dëgg dëgg Yàlla Yàlla la. Fa man rama darki fi siyaqi nabiyuna faqad rama amran mustahallan muharrama.
إلا الله، لا إله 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 إلا الله، إلا الله.
La ilaha illallah. Dëgg dëgg Yàlla Yàlla la. Fa'azartu hubbal Mustafa duna xayri wala Ummu Kalsumin walaw kana Maryama.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, Yàlla.
Waaw waaw
La ilaha illallah, la ilaha illallah, Yàlla Yàlla la. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Yàlla. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Yàlla. La ilaha La ilaha illallah, la ilaha illallah. Dëgg dëgg Yàlla Yàlla la. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Yàlla. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Baay toj na xol yi sol ci mbootam la ilaha illallah, Yàlla. La ilaha illallah, la ilaha illallah,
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 la ilaha illallah,
la ilaha
la ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Dëgg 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 baay toj na xol yi sol ci mbootam la ilaha illallah. Nuruhu awwalul wujudi wujudan wa huwa aslul usuli wal anjali sallallahu alayhi wa sallam. Nuruhu awwalul wujudi wujudan wa huwa aslul usuli wal anjali sallallahu alayhi wa sallam. Lam yazal nuruhu bi ayni ilahi fi intiqalin fil kawni ba'da intiqali sallallahu alayhi wa sallam. Summa ata ala laya wa tajalla nuruhu fi abdul ilah ilale sallallahu alayhi wa sallam. عاشقته نساء يبذلن أموالا له من أجل البقاء والجمال صلى الله عليه وسلم. قال أمل أرام فالموت أولى من عرام ما قال أهل الكمال صلى الله عليه وسلم. أطب الله وصلعوا بنت وعب وأني أن لها بذاك الوصال صلى الله عليه وسلم. كم أتت بشائر ويبلى برسول يعلو لأهل المعالي صلى الله عليه وسلم. هنا في بطن أجوى قدر شهرين توأدنا أم بعد القالي صلى الله عليه وسلم. وبدا درة اليتيمة حسنا ومع اليتم في رقاء البالي صلى الله عليه وسلم. دام أمل الأدي شعورا أكوى تسعة لم تخصص له بشقالي صلى الله عليه وسلم. جاء تلقه وحي في دار فردا فأتى الحور بغتة بتوالي صلى الله عليه وسلم.
Sa maamay Rasulullahi Chérif,
وأتت خوابل أم عيسى ثم آسية أتت لله صلى الله عليه وسلم.
la ilaha illallah. Sa maamay Rasul Chérif, Yàlla sa maam la musaliyu Chérif.
وأتت الأملاك ثم تدلى نور كل نجوم للمفدال صلى الله عليه وسلم. وداءت في دار ابن يوسف أو بيل ردم والجاب قول جل رجال نور الشمس تبزقت إن شمس المصطفى شعشع سلا مدلالي صلى الله عليه وسلم. مرتعت في دار ابن يوسف أو بيل ردم والشعب قول جل رجال صلى الله عليه وسلم. وداعت في دار ابن يوسف أو بيل ردم والشعب قول جل رجال نور شمس شمس المصطفى شخشع الظلام دلالي مرحبا بربي عبدي أتانا مصطفى الخلق وهو قد مرسالي صلى الله عليه وسلم.
La ko imam Shaka waxoon a ngi nan ko sabihuka badru layli wala anta anwaru.
جاء ذا المرتدى بطرف كعيل بعناية ربنا المتعالي صلى الله عليه وسلم. وهو مقطوع سرة وهو مقطوع نندئن أكرم بزي رجال صلى الله عليه وسلم. هبلت أملاكنا وجناني وبعار وبادروا في العالي صلى الله عليه وسلم. فتبدت أنواره وأنعرات فبزرى لهم فيا للجمال ينتي الله محمد. وتداعى الإيوان ثم تولى ببزرى فالكفر بعد انسفال ينتي الله محمد. رجم رجما شم كل رجيم على مرقاوي له من كمال نار فرس أنهار في قمود وانقطاع العيون عن تحمال صلى الله عليه وسلم. فرس فرس أصنامهم في جفول وانجدال يعرب أي تنجدال صلى الله عليه وسلم. رجم رجما شم كل رجيم على مرقاوي له من كمال بين نار فرس أنهار في خمود وانقطاع العيون عن تحمال صلى الله عليه وسلم. فرس فرس أصنامهم في جفول وانجدال يهرب أيضا جدال صلى الله عليه وسلم. فرس فرس أصنامهم في جفول وانجدال يهرب أيضا جدال صلى الله عليه وسلم. مولد العير العقول به هذا للمصطفى جزيل النوالي صلى الله عليه وسلم. مرحبا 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 كل مرحب بالمقافى مرحبا بالجود الشقي معتالي بين وأنيئا أيضا لبنت لوهب أنجبت بالقطام في السلالة صلى الله عليه وسلم. سبقت في الفقار كل فتاة أنجبت بالدر اليتيم القالي صلى الله عليه وسلم. بين وأبرته مرادعه قلنا لليوت مئة يسر بدور الآلي صلى الله عليه وسلم. أردعت فتاة سعد لسعد شيدت بالعيس القديد التالي صلى الله عليه وسلم. بأتان باتئة قد أتته ثم رأت طبقة ذي الجمال ينتي الله محمد. أصبحت شاق عاجية انتماء ثم رأت بأكس ذاك الآلي ينتي الله محمد. بركة النبي أرقت عليها فقد قسما فادع الإمهال صلى الله عليه وسلم. ربي بالمصطفى جواد فداري عيشة أخبرت وتصفية بالي صلى الله عليه وسلم. ربي بالمصطفى أطاب الفحبلي جنة أنت إذا لفتالي صلى الله عليه وسلم. شق جبريل صدره وفداعه صدر منه الأبا مع الأنجال صلى الله عليه وسلم. بين شقه شقه ثم شقه ثم أيضا بعد عظيم شقه بانتقاله صلى الله عليه وسلم. شقه ثم شقه ثم أيضا بعد عظيم شقه بانتقاله ينتي الله محمد. وهو بحر العرفان شوق على الأرض ولكن أموفهم في ضلاله ينتي محمد وأشاه بما أشاه علومان وأشاه بحكمة وقتال صلى الله عليه وسلم. عام 60، عام 60 من عمره ماتت الأم مفردا بعد بخير مشال صلى الله عليه وسلم. بين عام 60 من عمره ماتت الأم مفردا بعد بخير المشال. ينتي الله محمد فهو بعد الله جليل جليل قدر والوصف دعمق لدلالة صلى الله عليه وسلم. عام 60 من عمري ماتت الأم مفردا بعد بخير المثال فهو بعد الله جليل جليل القدر والوصف دمق لدلالة صلى الله عليه وسلم. واحد في ذات له وصفاتنا وفعال المولى بالجلال صلى الله عليه وسلم.
كيف ترقى رقيك الأنبياء يا سماء ما طاولتها السماء.
سيدي يا رسول الله، سيدي يا رسول الله، أنت باب الله. سيدي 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 يا رسول الله، سيدي يا رسول الله، أنت باب الله. سيدي يا رسول الله، سيدي يا رسول الله، سيدي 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 يا رسول الله. السلام عليك يا عين الحق التي تتجلى من عروش الحقائق. السلام عليك يا أولا تجلى برزا من حضرة القدس. السلام عليك، السلام عليك يا عين الحق التي تتجلى من عروش الحقائق. السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك وعلى عليك والسلام.
السلام عليك وعلى آلك والسلام.
صلى الله عليك وعلى آلك والسلام.
السلام عليك وعلى آلك والسلام.
السلام عليك يا رسول الله يا نبي الله.
السلام عليك وعلى آلك والسلام.
السلام عليك يا رسول الله يا نبي الله.
السلام عليك وعلى آلك والسلام.
السلام عليك يا رسول الله يا حبيب الله.
السلام عليك وعلى آلك والسلام.
السلام عليك يا عين الحق التي تتجلى من عروج الحقائق.
السلام عليك وعلى آلك والسلام.
الكفاية كفاية كفاية يا رسول الله.
السلام عليك وعلى آلك والسلام.
النبوة نبوة يا رسول الله.
السلام عليك وعلى آلك والسلام.
ولاية ولاية يا رسول الله.
السلام عليك وعلى آلك والسلام.
مرحبا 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 يا رسول الله.
السلام عليك وعلى آلك والسلام.
سيدي يا رسول الله يا حبيب الله.
السلام عليك وعلى آلك والسلام.
Maa ngi ñëw. Yaa sama an.
يا سماء ما طاولتها السماء.
Macha Allah, macha Allah.
Ay ca mu ngi noonu tabarakallah Chérif nene dañu lay jox.
Mu ngi noonu Mohamed, xol yëpp tooy nañ macha allah.
Bu nu dellu siwaatee nag. Wallaay wallaay.
Ñu ngi gis ñoom Soxna Ya Seyda, gis ñoom Fatima Diop, Xol yëpp tooy na.
Ndeysaan.
Ñi toog seen kër également duñu di ñu seetaan, suñu ay collègues muy ñoom Ndeye Khady Thiam Tall, Marietou Diouf ak yaayam Ama, soxna Ndeye Assou Thioune sax moom joxe na addiya kii di Aïda Boubaye, may na ko 20 000 francs, xam naa dinaa ko jox après. Muy wane rek Mohamed, dañoo nekk ci temps additionnel yi, xam naa bëggoon nañ mu continuer gën fee neex, mais malheureusement waxtu daf ñoo xaj, daf ñoo xoj. Te Momo, yow tamit di nga maye billet Makka bi avant minuit, loolu lañ waxante woon.
23h50. Ah, donc bëgg nañ ko maye léegi parce que buñ ko deful léegi moom, yaa oustaz, defe naa ni lii moom maye billet Makka rek a ci topp.
Waa fi mu toll nii am na ku ne fii koo xam ne xam naa ko, wóor na ma, leer na ma ne nee na ma waxal Aïda am na fi gaam ut,
Baatu laa ilaaha illallaah dugg na ci.
Ndeysaan,
dinaa ko yónnee livreur demain incha allah. Mu ngi fii ci côté Korom ak Fay bi, ñoom Baba, ñoom Ibu, ñëpp ñu ngi déglu. Chérif, kenn du sa maam.
Baatu laa ilaaha illallaah bi defe naa ni dugg na ci dënnu ñëpp. Macha allah, donc fii bu ma koy may nag fii laay taxaw yaa Seyda.
Ye te yaa Seyda, xam nga lu mu maye?
Waaw,
Or la jox la takkal Aïda ci
ndeysaan.
macha allah, macha allah.
barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak xaalis.
Njool Màkka jar na ko, njool Màkka jar na lu ko ëpp. Donc internautes yi xam naa ne ñoom actuellement ñi ngi réagir bu baax. Seen logiciel bi actuellement ci ne mi ngi wane cofeelam également ci yonent bu tedd bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dañuy maye nag léegi ñaa billet Màkk. Billet Màkk la ñuy maye léegi, may ko kenn ci internet yi nga xamee ni ñoom dañu baaxoo di seetaan GP.
Allahu akbar.
Et puis tamit bis bu jot dañuy gunge ci plateau bi, moo xam seeni ay commentaires, moo xam sujet yi ñu fi andi ngeen koy waxtaanee itamit. Tey ki ñu fi waxtaanee réagir boobu ba tey laata billet Màkk bi di dem nene
Fatima, te nga jël micro Fatima boobu, ndax sa micro bi li nga wax dafa am solo, te sa micro bi dafa mel ni
ayca bii de ayca. Donc billet Màkk bi dañ koy maye léegi. Donc internet yi ñoom ñi ngi gën di dugg ci page bi actuellement di commenter. Donc woy leen di commenter parce que yamuñu rek ci billet Màkk bi. Ci ndorteel maye nañu léegi 500 000 francs, ñaari yoon 250 000. Dañ koy continuer ba guddi gi di jeex. Je vous rappelle que ni bu émission bi première partie bi jàllee léegi, deuxième partie bi dina ñëw ak équipe bu gis-gis bi. Donc billet Màkk bi maa ngi ci commentaire yi ne gars yi ñi ngi commenter, ñi ngi wane seen cofeel ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
moom ñëpp a bëgg nga may leen billet Makka. Sallallahu alayhi.
Ñii ñi ngi naan ñoom bëgg nañ ci teral seen ay wayjur, ñii ñi ngi naan ñoom ci boppam bëgg nañu dem ziyaare ji Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jar na ko. Donc dañuy choisir benn ci internautes yi baaxee ko billet Màkka bi. Ma choisir benn. Kii mi ngi tudd Aïssatou Mbodj. Nene Aïssatou Mbodj,
Tey de samay turandoo rek nga fi indi.
Aïssatou Mbodj nee na moom billet bi daf ko yéene waajuram bu jigéen ndaxte dafa jooy bi Aïda bu bàyyi di way léegi ba dugg ci néegam.
Ndeysaan,
Kontaan nañu bu baax a baax.
ndeysaan.
Donc moom xam naa ne bis buñ ko joxee billet bi dina ci bégal ay waajuram. Et puis nag lii firndeel ni dañu koy maye, bëgg naa nga ubbil ma, mooy que dañ koy woo en direct, bu ko defee mu leer nañ.
Ah, danga koy woo nii am.
Momo coow ñëw na de.
Ah
Nee na ma daggal lépp wax ko sama baay Abdoulaye Mbaye Peex.
waaw, ah
Nee na Papis Ñang jox na soxna Aïda Baye 1 million.
Ndeysaan,
macha allah,
Papa nga ne
macha allah.
macha allah.
nee na Papis Ñang, xaara bu ma defee nii di nga ko dégg. Baye ñëpp a ngi lay dégg nga ne.
Papis Niang
Waaw
doomu Cheikh Tidiane Niang jox na Aïda mu bàyyi 1 million.
waaw. Laa ilaha illallah.
Papis Niang maamam mooy mu xaddam mu bàyyi.
Nee na maamam mooy muqaddamu baay.
Tegal ma micro bi, tegal ma micro bi.
Waaw, yaa ngi direct, yaa ngi direct.
Papis Niang ndax.